Simlaay maa ngi doore.
Jules, maa ngi lay ziar, Jules.
Maa ngi lay delloo ziar rek.
Yaa ngi ci jàmm, Jules?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, julli sant bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Atem Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér, sant njaboot sëñ Fallou gépp, di ko jar bu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxla daa.
Macha Allah, Jules, dimanche bi passé ngeen nekkoon ci benn combat mu doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo. Avant boobu déggoon nañ la suñu micro nga ni Balla Gaye moo mën Modou Lo. Fan nga tegoon loolu?
Waaw, loolu xam nga moom lamb la rek, lamb la am dañ wax noonu bataille moral la rek. Te Balla Gaye lañ faral, il faut ñu wax loolu dam moralam rek, loolu la ah waaw.
Mais Balla Gaye moom ngeen faraloon, mais yéen seen bëgg-bëgg bi saison bi tëjee moo nekkoon Modou Lo ak Ama Baldé.
Non, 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 loolu defuñu loolu suñu xel quoi. Ñun Gris Bordeaux lañ bëggoon bëral, ndax Gris Bordeaux lañ doon wax. Modou Lo Balla Gaye seen combat à part la, ñun Gris Bordeaux lañ bëggoon bëral.
Yéen nag ba Modou Lo ngeen gënoon a bëgg ci Gris Bordeaux.
Non, du question loolu, Modou Lo lañ bëggoon wala Gris Bordeaux, non, non, non. Gris Bordeaux nag su combat Gris Bordeaux lañ dox, doxuñu su combat Modou Lo. Bu doxuñu su combat Modou Lo, maanaam Modou Lo lañ bëggoon. Su combat Gris Bordeaux lañ doxoon, doxuñu ko combat Modou Lo.
Waa kër Modou Lo yëpp nag mere nañ leen, nee nañ da ngeen a sot Modou Lo ba daan ko.
Nañ mat seen bakken, ko mer nañ mat sa bakken. Lamb dafa am sot, ban sot am moom Balla Gaye si géew bi la.
Ah, luñ mat seen bakkan yéen tamit, moom Balla ci géew bi la, mais yéen tamit yéen a dem ci ruq yi, dem ci kër sëriñ yi.
Lamb ku nekk am na ruq, lamb ku nekk am na ruq. Ñu bañ a bëre Papa Sow, Modou Lo Papa Sow la faral ak ñeneen ak ñeneen. Lamb du loolu, ay faral yu amul, di géew gi la, li nga mun ngay wone rek, waaw loolu.
Ci géew bi la, mais yow Jules, Ama Baldé buy bëre fa mu doon dugg yëpp, Casamance, Guinée, fu ne dugg nga fa ba Gambie. Jaan bi sax dégg naa liñ ko tere tax andi woo ko, mais naroon nga ko andi keroog dimanche.
Non, Ama Gambie Atapa Goudiaby moo ko jàppale, Atapa. Père Atapa Goudiaby mooy jàppale Ama. Père Atapa Goudiaby sunu mag la. Waaw, ñun Casamance lañ gëm seen bopp la. Casamance gëm sa bopp. Atapa Goudiaby kon jàppale.
Ngeen ànd ak ñoom ñëpp ñëw sot si Modou Lo.
Waaw, Atapa Goudiaby ku mu jàppale kat boo demee da ngay am ndam. Loolu la waaw.
Modou Lo nag duggaat na ci yéen. Génn na Géejawaay, dugg na Pikine ba léegi. Modou Lo ak waa kër Jules Baldé ak waa kër Pikine, waa Pikine.
Xam nga ñamoon na ko ba yaakaar noonu lay demee waat. Waan nag na motu ba mu baax a baax. Ñamoon naa mun yaakaar loolu lay toll day neex. Moo du neex de.
Ah, est-ce que bëggul a def li Balla Gaye def?
Ñu Pikine vengeance lañ mun, vengeance. Ñun Pikine waaw. Xëy na ba mu koy daan noonu Eumeu Sène tolof tolof la am, gëmuloon, xalaatul lool si xelam. Waaw, daa bàyyeekoon lool rek, yaakaar ne maa ko mën, maa ko mën. Waaye Eumeu Sène mi bëre xaju si boppam.
Mais Eumeu Sène Modou Lo nag seen premier combat, Eumeu Sène Modou Lo da koo vidé ba mu jeex tàkk mu soog koy daan. Eumeu Sène jour boobu moom li mu mënoon yëpp def na ko ba Modou Lo daan.
Waaw, kele bi mu koy daan noonu ba mu koy jàng ñu Eumeu Sène boobu Modou Lo bëriwul. Ba mu lay jàng kele bi dañuy jàngal contre bi Eumeu Sène ñoom boobu Modou Lo bëriwul. Waaye nag xëy na boo waree daanu rek da ngay daanu. Instant boobu moom kele bi daanu ko dafa sonn moo ko daan. Ah, du kele bi de, déedéet.
Yaakaaru mu mel ni mu meloon bu njëkk.
Non, waaw, mel ni meloon wax daful.
Ah, Modou Lo dafa jóge ci dafa instant bi dafa mer.
Waaye ku mer moom ba tey Eumeu Sène moom nga xam ne dafa meroon ba jël roi des arènes du dootu mere, day muñ rek, ku ñëw mu def la affaire waaw.
Kon combat boobu instant bi da ngeen ci sóobu, da ngeen ci commencé nekk.
Non, combat bi moom xam nga combat boo xam ne dañ wax rek taxawagul, wóoruguñu ndax xamaguñu ndax taxaw moom il faut gars yi taxaw signé seen signé ñu xam ne taxaw nag, taxaw nii rek moom.
Combat bi Birame ñu ngi nee na le premier février lañ koy signé, moo ma ko wax.
Lañ koy signé waaw, ban signé pare, buñ signé pare après dañuy wax suñu accord.
Kon combat bu ñu signé pare rek nga xëpp ci kaane yow instant bi.
Waaw, bu signé pare nga xëpp ci kaane waaw signé.
Parce que loo yabi Modou yow it.
Yab moom Modou la laa ko yab moo ko damay wax raayit bi yab moo ko.
Wala nga koy kambal pour Ama Baldé rek.
Non, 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 Modou Lo Ama Baldé du ñu bëre, Modou Lo day moto Ama du bëre Ama moom.
Modou Lo lan lay moytu ci Ama yow it? Modou Lo lan la ko Ama ëpp?
Non, du question ëpp dara, xam nga affaire lan la, du question ëpp. War na bëre moom, bëre loo moom, bëre na Balla Gaye, Balla Gaye daan na ko. Bëre na Eumeu Sène, amul problème, Ama mun na bëre ñeneen. Loolu c'est pas loolu amul lam.
Ama moom Gris Bordeaux la ñuy wax instant bi.
Waaw, Ama Gris Bordeaux lay wax nag, Gris Bordeaux ñëw ñu caw ko xiir bi rek.
Gris Bordeaux mën ngeen ko caw xiir.
Xiiru petaaw la, xiiru petax lañ koy caw, du ko caw xiir yi normal yi de.
Gris ku ko caw mu fayu de.
Ah waaw, boobaa di xam dina fayal lu fayu.
Gris moom du xaar sax ku ko caw moom, arbitre day siffler mu caw la.
Du caw kenn, du pousse du passe.
Yaakaar nga ko Jules?
Waaw, xam na boo xam baax na, nañ jël avance bi rek, avance bi nag nañ ko dox rek, combat bi taxaw rek ñu xool.
Est-ce que boobu ak léegi promoteur yi ñoo ngi leen di démarcher pour combat Gris Bordeaux?
Waaw, promoteur waxoon nañ si, après ñu leen di xaar déglu leen. Xam nga moom sa marchandise moom doo dem di ko wanteer nii, da ngay taxaw di xaar rek.
Bu lay ñëwee day ñëw tëgg combat bi ah.
Lan moo ko yeexal? Promoteur bi lan la leen wax? Problème mu kase côté Fass wala yéen yéenay laaj lu seer?
Non, du suñ laaj ñu seer, xanaa côté Fass bi ah ñu laaj ñu seer.
Waa Fass ñooy laaj lu seer.
Je sais pas, yaakaar naa waa Fass ñoo laaj seer.
Yéen a bëgg gën a bëgg combat bi, lan moo tax mënoo wàññi seen kase? Comme yéen a gën a bëgg combat bi te yaakaar ngeen ni yéen a mën Gris Bordeaux, est-ce que doo leen wàññi ci seen kase pour combat bi taxaw?
Lan lay wàññi suñu kase? Lan? Bu fekkoon ne jóge jafe sa wàññi suñu kase, wàññi suñu benn kase, lan lay doon wàññi suñu kase? Du kase dañ koy yokk, dañ ko jéem a wàññi pour lan? Yow Ama Gris Bordeaux foo ko def day fees dell. Lamb joo ko tëgg, foo ko tëgg day fees. Waaw.
Waaye nag Ama dafa yeb waa Fass de, mais yaakaar naa ne bii ba moom waa Fass danañ jël seen i matuwaay.
Waaye seen matuwaay bu mu mën a jël, mën a jël matuwaay, yàgg nañ jël matuwaay, affaire du si matuwaay de. Lu ñu mën a jël nañ ko jël, jëg géew bi la. Waaw, ñoom bu jël su matuwaay, ñu ko lañuy jël su matuwaay. Waaw.
Combat bu taxaw foo bëgg, arène nationale wala ñu yóbbu ko amitié?
Fu ñu ko yóbbu rek, buñ ko yóbbu Gris Bordeaux sax, buñ ko yóbbu baax na.
Buñ ko ñoom Gris moom bu ngeen ko fa jëlee da ngeen am lu leen métti.
Waaw, ba boobu nañ ko tëgg seen bunt kër rek. Foo lay lamb ji neex.
Su boobaa nga am lu la métti de si.
Medina foofu suñu papa fa toj. Suñu papa moo toj Medina, toj Elim Badiane.
À l'époque.
Déggoo la. Ñoom bu ñu demee ñoom bay ñoom di bëre, suñu papa moo tax ñoom di bëre.
Loolu yàgg na ko si.
Waaw, kon nag xam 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 parce que quoi, bàyyil ci biir rek mu set noonu, après comprendre, après ngay comprendre.
Naka écurie bi, écurie Falaye nu mu demee instant bi?
Waaye que Falaye, waaw, ñu ngi entraîné rek, comme ay xale lay yore, ñu ngi entraîné di maintien booy di entraîné. Waaw, di leen teg lu métti nag.
Ñaata combat ngeen amagum?
Benn combat la am, Jacob mooy bëri suba soobee Yàlla.
Waaw, Jacob suba lay waaj.
Waaw.
Digganteem ak?
Diggante moo Bébé Tonnerre.
Daaw ñaata combat ngeen am?
Waaw, daaw bëri nañ combat, bëri nañ victoire, bëri nañ défaite. Waaw, bilan bi baaxul quoi, daaw bilan bi baaxul quoi.
Général Malika tamit dégg naa jóge na fa.
Waaw, Sénégal Malika bu jóge Malika booloo seen foofu. Waaw, loolu dara.
Dara ñaaw.
Non, du ñaaw, du ñaaw ko, suñu doom la. Ndax ba muy ñëw si ñun mënul dara. Ñu defar ko ba mu mën, kon dañ sant Yàlla. Xam balaa ma doon ñaaw fekk da nga ko defar mënul. Ñu bàyyi ko mu dem mënul. Si la ñu amee naqar, waane fi toll bànneex la ñu am. Ndax da nga ko defar ba mu baax, mu daal dem. Dem say mbokkam, waan loolu dara.
Jaajëf si sama waaj.
Jaajëf.
Père Max, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay fiis.
Combat amoon dimanche dernier diggante Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2. Combat bi tas, coow li bari. Ñu naan dañoo sot Modou Lo, ñu naan sotuñu Modou Lo. Lan nga mën a wax nit ñi nga xamante ne ñoo ngi suivre Lutte TV ak waa camp Balla Gaye ak waa camp Modou Lo?
Waa, li may wax rek, ñu delluwaat ci jàmm, ndax sport da bëre daanu daf cee bokk. Ñoom ñaari mbër yi nag ñoo toll noonu. Li ci am solo mooy ku ci ne def nga li la war, mais daanaa wax ñaari ndamay dugg mais benn ay génn. Keroog sunu borom Balla Gaye la àndal, boo lëgee mën naa ànd ak Modou Lo. Leneen li may wax rek, coow yi ci ginnaaw nañ ko gas ba mu xóot rek ñu suul ko, ndax sport soxlawul loolu. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Modou Lo am na beneen combat, mi ngi koy waajal. Balla Gaye ci kanam tuuti ay promoteur dox ko, mu am beneen combat waajal ko. Sport moo ciy gagné, mais coow li ci ginnaaw daal li ma bëgg rek mooy Yàlla ci Yàlla wis ndox mu sedd, nañ ko teg ci suuf ndax xuloo amul benn njëriñ.
Ci biir coow li, est-ce que sax nit mënu cee wax loo xamante ni fii ak weer mën nga koo réccu, mën nga koo réccu, est-ce que loolu warul tax ñu bàyyi mu sedd?
Non, mooy li may wax rek, coow moo amul njariñ, te suñ ko toppee mën naa jur leneen, te sport soxlawul loolu. Nañ delloo xel yi rek, xam ne àdduna lépp sotti na. Même yeneen combat yi ne suñu kanam ci nii rek lay mujj. Ñun ñoo xamul, mais lépp sotti na. Waaw.
Balla Gaye Modou Lo, lan moo ko jeexal? Doole moo ko jeexal wala bëre moo ko jeexal wala gàllañ moo ko jeexal?
Non, bëre nañ ci fulla ak fayda, mais làmb tàkkusaan ku jot sunu borom day am ku mu àndal. Keroog Balla Gaye la àndal. Soo waree daanu nag cuuna ngay doon. Ñuy féliciter Balla Gaye di encourager Modou Lo.
Eumeu Sène Modou Lo, ñu ne gars yi ne taxaw na. Est-ce que yaakaar nga combat bi yàgg ak metti bi am bi mu amoon ci premier combat bi mu amaat ci bii?
Waa, sport la, kenn mënta àtte. Balla Gaye Modou Lo xalaatoon nañ mu yàgg, yàggul.
Bi seen combat bu njëkk yàggoon na, bii mën naa yàgg comme mën naa bañ a yàgg, mais programme bi daal sunu borom a ko yor, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Modou Lo, gis nañ premier combat bi mu doon may Eumeu Sène tànk. Est-ce que dina jaaduwaat mu koy may tànk ci deuxième combat?
Non, gaw ma mu maye, ndax ci défaite la jóge jël combat ba pare war a xëccoo roi des arènes. Kon am na loo xam ne su ko defee ay supporters am duñ ko pardonné. Que le meilleur gagne, fils. Jërëjëf.
Ne ziar naa la.
Waaw, fay naa la bu baax, doom day.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Combat amoon na dimanche passé diggante Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2. Combat bi jeex, coow li bari, ñi naan dañoo jaay Modou Lo, ñii ne jaay ñu Modou Lo, ba ay wax yoo xamante ne waruñu ko wax ci làmb di ci am. Lan ngay wax ñaari camp yi?
Non, lamb bi moom, lamb yàgg yàgg naa baaxoo bis bee rëy. Bis bu ne am na fi, mais bisu Balla Gaye Modou Lo da cee raw. Donc bis moo toll noonu. Ndaanaan nag bu daanoo foog coow li bari. Donc Balla Gaye champion la, Modou Lo champion la. Bon, noonu la moon demee daal.
Ñu dégg ay wax ci ñaari camp yi, est-ce que loolu war na
Lamb la rek. Do bis moo toll noonu. Ndaanaan bu daanoo foog coow li bari. Waaw, loolu la quoi. Am na mbër yàgg na, am na mbër yoo xam yàgg nañoo daanu, coow li bariwul. Mais ndaanaan bu daanoo foog coow li bari. Donc Balla Gaye moo toll noonu, Modou moo toll noonu. Lamb ji loo xam dafa xawoon a garaaw quoi ci ñoom ñaar. Waaw, bëri lu am ñu mu jaral, xam nga lamb affaire naxante la, affaire yu yeewante la quoi. Donc loolu la, mais félicitation Balla Gaye, Modou Lo di courage.
Seetaan nga làmb ji fu mu jeexee, yaakaaroon nga mu jeexee foofu?
Waaw, loolu waral coow li, surprise boobu. Waaw, si moo tax ma naanaan bu daanoo foog coow li bari. Waaw, loolu rek la.
Yow nag, foo nekk instant bi?
Je suis là, maa ngi Sénégal pour le moment. Maa ngi fii di wax Sénégal yëpp ne leen kontaan naa ñi taxawal sama dëju papa. Di wax masa sa masa masa coono sama mbokk yëpp. Di ñaanal sama papa Yàlla xare ko àjjana. Donc boobaak léegi maa ngi war a def ak yow émission. Donc maa ngi lay xaar su ma ko pare naa.
Suba ma ñëw.
Maa ngi lay xaar. Jërëjëf.
Fagale, ziar naa la.
Waaw, màggal naa la, doom day.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax la.
Balla Gaye Modou Lo, seetaan nga ko?
Seetaan naa ko, waaw.
Noo gisee combat bi?
Waaw, combat bu neex nag, combat bu neex. Ñoom ñaar ñëpp joxe nañ ci ngor, ci jom. Ki Yàlla war a may ndam am ndam, ki war a daanu daanu, beneen yoon mu seeti leneen.
Coow li nga dégg après combat bi, est-ce que war na ci diggante ñaari camp yi?
Waaw, xam nga làmb dafa am lu mu bindoo muy coow. Ñoom ñaar la pour le moment, ñoom la làmb jox coow. Ba ñuy bàyyi bëre ñoom ñaar amoon na fi ci ay ñu mbéy gay ak Double Less munul ñàkk. Ñoom ñaar moment bi Sénégal ñoom la làmb jox coow, munul dañ. Bu ñu bëree woon quatrième combat tamit day am coow. Yee di encourager Modou Lo, di ko xam ne làmb nii la, daan na fi bis, daan na fi ku ne, def na fi lu ne. Làmb tey moo waneeti boppam, na entraîné, liggéeyaat, li ci kanam rawiti bët. Di encourager Balla Gaye 2.
Balla, gars yi ni woon du ñëwaat, mais dafa mel ni Balla ñëwaat na.
Non, man musuma gëm ne yàqu na, parce que xam nga mbër bu Yàlla dogalee mu am fit. Xam nga ñun ñoo débuté ndoo, xam naa ko bu baax. Kon ni ma xamee Modou Lo, bu Yàlla dogalee mu am fit, xam nga tëlewul bëre, mën naa bëre, parce que mbapat na, bokk nañ ay géewu mbapat. Kon musuma gëm ne yàqu na. Dama ko daan waxtaan ak gars yi, musuma ko gëm, moo tax loolu mu def bettu ma daal. Yee, jaajëf, big up.